Jarbaat ba ayam ayam di jooy naa ko tuubi. Seex Babacar Sëriñ Mor Maane Seex Babacar Cargaan Sëriñ Mor Maane Seex Alif Lambaay ko daane keroog keroog dana boole sol ci jiw man man kem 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 far fa jaay barban muy bay bay di bay muri ko Bamba yow yow tey tey Sëriñ Mamar Maane ko tontu Bamba ne ko dangay kàcc ci dem Tuuba xolle tey tey tekki san san tal tànk mu gën nii nga wax tànk dag Yàlla tis picc ma dal di jaxasoo ya xaaju ma dal di jaxasoo ya dem Tuuba ba mu xëy ñaan leen tas naa jël jël.
Barke borom Touba, bu ngeen gisee jataay bi yëg ne jàmbaari Serigne Touba, jàmbaari l'islam Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moo xewle tey jii. Général yi Cheikh Babacar toog fii ci kër Serigne Touba gi ci Milano ci jiital Serigne Ibrahima Ndiaye, waaye dereti Cheikh Babacar couleur jataay bi di Serigne Ababacar Saddeex moom Cheikh Mamadou Majid. Ku gis ndaje mii yëg ne xel yi ak xol yi ak ruu yi yëgatuñu lenn lu dul jàmbaar yi Sëñ Tuubaa jooje nga xam ne cër bu ñu am ci Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg moo nu ko may, mu jar suñ giru dund ñu war a milaasu ngir waajal bis boobee. Ko Sëñ Ibrahima lay kàddu gàngoogu.
Auzubillah, bismillah, inni waliyillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, di siyaare sunu bunt ci sëriñ bi muy Sëriñ Daawuda Njaay ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem taalibe yi. Jërëjëf Seex Babacar, ni nga ko ubbee, ku gis jataay bi xam ne loolu rek mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Fii ñu nekk tey ci kër Sëriñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Touba Milano, ànd ko ak sunu jëwri yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu liggéey bi, ki ci jiitu di Sëriñ Babacar Ndiaye mi toog, muy Sëriñ Sadeex moom Cheikh Mouhamadul Majid moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi muy Silatu Rahim, lënkale mbooleem njaboot ak Cheikh Babacar gi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, te Sëriñ Dame Ndiaye mi toog nekk ci bopp bi, ànd ko ak Sëriñ Mbay Sarr ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ci seen ginnaaw. Solos ndaje mi nag mooy wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne moo nekk suñ kanam, mu di fukki muy 5 fan ci weeru kori, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane déeyaale woon ak boromam, ñu di ko màggal ca Mayel ci njiital Serigne Daouda Ndiaye, waaye itam di ko màggal ci goxu Làmbaay, rawante na ci Mexey ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, ci njiital Serigne Moustapha Ndiaye. Bala noo ñëw nag ci réew yi nga xam ne ñoo aju ci Silatu Rahim muy fédération Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, dinuy jébbal kàddu gi Serigne Dame Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci mbooleem fédération bi ak fépp ku yaakaar Cheikh Babacar te nekk bitim réew, moom moo nekk ci bopp bi, jiite daayira bi, jiite liggéey bi ci anam wu rafet, mu yëkkati ay kàddu, ñu door a mottali li nga xam ne moo des ci wàllu réew yi, jox Serigne Dame Sène mi nga xam ne nag moom mooy coordinateur bi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi dox ak lënkale ak lépp loo xam ne itam mooy tax liggéey bi gën a tax, moom moo ko yore. Incha Allah bu ko defee mu tëj jotaay bi. Kon Serigne Dame, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen bokki taalibe yi, rawatina waa fédération Cheikh Babacar bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di bal ñëpp àq. Kàddu yi nag ab soññe rek lay doon. Soññe bi mooy fépp fu fi waay ne nga fexe ña nga nekkal nga soññ leen ci daayira Cheikh Babacar bi, ndax kat wax dëgg Yàlla mun noo am lu ko gën di farata ci nun. Waaw, daayira bi nag yàgg na, wax dëgg Yàlla ñëpp seetlu nañ ne ni mbooloo mi toll, bu ñu doon doxee sunu mbir dina weesu fii. Kon kàddu yi ab soññe lay doon, kenn ku ci nekk réew moo fi mën ne, mën naa am ca kanam tuuti, xam naa sëñ Ibrahima dina lim réew yi, réew yi sax bari na, xam naa yëpp duñ ko mën a lim ndax diaspora bi dafa yaatu. Kenn ku nekk daal koo nekkal na nga ko gën a soññ, ñu góorgóorlu ci, ndax mën noo am nag lu ko gën di farata. Asalaamaaleykum. Mbiri association bi tam noonu la, kazalika naka noona, xam naa Mbay Sarr moom itam dina ci sànni ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Daam, ni mu ko waxee ci biir ay kàddoom rek, ñu di ko tàmbalee fii ñu nekk ci Italie, te Sëriñ Daam nekk ci bopp fédération bi. Italie itam kenn ku ne xam ne dafa yaatu, te lu mel ni sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci sidd bi, mu di Agrigento ak mboolem ña fa ne, Sëriñ Ibra Saxeer nekk ci bopp bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di fàttali bis bi nga xam ne moo nekk suñ kanam, muy 5 fan ci weeru kori. Itte juñ ci mas a am ak pastéef buñ ci mas a am, nu gën koo fiddali, te xam ne Cheikh Babacar lépp luñ ko defal rek matut asakaay li war a dox suñ diggante ak moom. Waaye nag kon suñuy yéene ak suñuy cant rek nu diigal ko ci liggéey bu mag boobu nga xam ne def na ko te ñëpp teg seen bët. Bu dee lu mel ni Amérique, ñuy soññ Serigne Modou Faye ak Serigne Ibrahima Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ña nga fa, itte jun ci am itam ñu gën koo yokk ci ndigalal suñ kilifa yi nga xam ne nag ñoonu jox ndigal ngir ñu mën a woote woote bu gën a yaatu, ngir kenn ku ne xam ne suñ diggante ak màggal li fi dox bareetut. Waaye nag waxtu wu ne xam ne liggéey Serigne Touba moom amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Bu dee lu mel ni Turki, Serigne Abdou Diop Bilal nekk fa ak mboolem ñi mu ko séqal. Afrique du Sud, Serigne Ibrahima Sène Sawru. Arsanti, Serigne Ndiom Ndiaye. Grèce, Serigne Moussa Diouf. Espagne, Serigne Cheikh Ndiaye. France, Serigne Mor Ndiaye. Brésil, Serigne Pape Sène. Côte d'Ivoire, Serigne Pape Sarr. Ak mbooleem réew yin tudd ak yin tuddut, képp ko xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, ba ci sax fee nga xam ne tey mooy fan yi defee màggal gi muy Sénégal, te Silatu Rahim kenn ku ne xam ne ni mu amee ci bitim réew na la amee ca Sénégal, lépp rek ñu dajale ko muy benn liggéey, muy fexe ba lii nga xam ne moom la fi Cheikh Babacar bàyyi woon nun ko gën a mën a sàmmee. Cheikh Babacar nag lim fi bàyyi mel ni da koo diigal ci li fi sëriñ bi bàyyi, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ne bil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Sëriñ bi dafa wax ne yéene mooy islaam ji nga xam ne moo fi mas a nekk naka jekk, mu ñëw yeesalaat ko ba kenn ku ne man cee jariñu. Mag ñi nag dafay mel ni ñoom ñoo nu gën a dégg sëriñ bi, ndax Cheikh Babacar bi suñ borom dogalee mu dem ci sëriñ bu mag bi, ba sëriñ bu mag bi ne ko lan moo di sag bëgg, doo ko ne dama bëgg islaam sax fa Làmbaay. Kon mel ne la sëriñ bi bind na wax ko Cheikh Babacar bi ñu ñëwaatee bi ñu ko laajee lan mooy sag bëgg, waxut alal, waxut ak njaboot, waaye dana islaam sax fa Làmbaay. Kon mel ne seen ñaari bëgg yi benn bëgg-bëgg la, mu islaam sax fa. Islaam sax fa nag kenn ku nekk ci nun am nañ ci xel mu dal, ndax mën na ne Làmbaay la muy yaatu yaatu ku dul ab jullit nekku fa. Fa nga xam ne tam mooy këllab Làmbaay mën na ne lu dul ay murit amu fa. Loolu nag mel na ni kon Cheikh Babacar la mu bëggan te bëgg ko ca fa mu ko waroon a bëgge te mënale ko fa, kon alhamdulillah. Kon li ci des nag mooy wattu gi ak sàmm gi. Kon ngir bañ a guddal, nu jébbal kàddu gi Serigne Dame Sène mi nga xam ne li aju lépp nag ci wàllu soññee yi ak soññaat mbooloo mi ba kenn ku ne taxawaay ba nga ca war a am nga mën koo matale, moom loolu ci loxoom la nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, Di ñaan sunu Borom defar nu sunu ndaje mi, xéwal wàcc ñu bokk mbokki taalibe yëpp. Li ñuy wax nag mooy sant mbokki taalibe yëpp ci mboolem li ñu doon def, te fas yéene nag ñu jéem koo yokk, ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Babacar li mu am ëpp na loolu. Li ñu bëgg nag mooy sang sa ci Sénégal, ñun demoon nañ fa ñoom ba wax leen ne leen dañoo bëgg ngeen soññeel nu taalibe yi. Bu fekkee soññ nañ leen, wax dëgg Yàlla soññ bi des na ba tey. Bu ñu sañoon daal ñu gën leen a soññaat ba li nga xamante ne bii moom lañu bëggal Cheikh Babacar, ñun ñi ne fii ñu ko def ba ñu di ko def ni ñu ko bëgg ba ñëpp gis ko. Ndax Cheikh Babacar li am fii ci Europe, am ko ci àdduna bi, wax dëgg Yàlla bu fekkee ne leen war a def lépp def nañ ko. Màggaluk Cheikh Babacar bu ñëwatee, maanaam ab waxuma sëriñ waaye ab donga sax dootu soxla dara lu dul liggéeyal Cheikh Babacar. Bu boobaa li nga xam ne moom la ñuy dajale dinañ man def ko ni ñu ko bëgg te kenn du ko yëg. Te wax dëgg Yàlla li ñuy laaj ci Cheikh Babacar bariwul. Nit ki nag amul lu weesu ab sëriñam. Nit ki nag damaa mënul ne ab sëriñ ci nit laa jébbalu, te su la digalee nga seet na nga ko bëggee nga defee ko noonu. Déedéet, ab taalibe du dox noonu. Li sëriñ bi bëgg ngay def, waaye du caagi ne yow da nga koy seet ni nga ko mëne. Te it wax dëgg Yàlla li daje fii ci Italie gii di bokk di taalibe Cheikh Babacar, niñ ci war a doxee ne buñ ko ni doxee dëgg, wax dëgg Yàlla fii nu toll dinañ ko weesu. Ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mi mu xaw naa néew lool. Buñ sañoon nag képp koo xamante ne bii foo man di nekk, koo dendal nga soññ ko te mu ñëw nu ànd ak liggéey bi, ndax liggéey bi de wax dëgg Yàlla suñ njariñ dong la. Ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Babacar ba muy fekk Sëñ Tuubaa, bu fekkan jëmmi bopp moo ko taxoon a jóg, la muy wax la mën na faa wax waxi boppam, wala bu ñëwee la mu am mu yemale ko njaboot, waaye ba mu ñëwee ci njaboot gépp la ko yemale, comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee ci Jasaawu Sakoor, nee du ko nag dem gi wolof nasaraan te kon bi laa ñëpp dem niiraanu. Kon nag ñun waa Bawol mën na ne bu dul woon Cheikh Babacar ñun ñëpp mën nañu dem niiraanu, ndax kon kenn du fa dem. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi leen di wooyu mbokki taalibe yi, lu ci waay man ak lu munut ñu fexe ba bis bi jag, ndax bu jagee suñu lépp jag. Jërë ngeen jëf.
حلي عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعلو. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالخير. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما عن نسرف الرزايا. ولي عذاب نار عن جملة من بها تعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حضنا ودأبا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد، وارحم جميع المسلمين أبدا. وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. Barke Cheikh Babacar Thiergane.